Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, niñ ko tàmbalee woon rek, noo leen di nuyuwaat bu baax, di leen sant, di sant sëñ Xaadim ak ñi mu àndal ñëpp, ak kilifa yi fi teew, sëñ Modou Ndiaye ak sëñ Mame Thierno. Di leen wax itam ne dëkk bépp ñi ngi ànd ak yéen ci rafetlu jëf ji. Man waxtu wu ne damay wax rek ni daayira yi bu ma amoon dama gënal képp ku jàng tubaab ci école rek da nga ci bokk, ndax ñi ci bokk doo leen mën a xàmmeek ñi nekk ñi ñu am ca daara ja fële. Ñi ci bokkut nag ñoom it ba tey ñu baax lañ, waaye li baax mooy bu ma soñoon daal ñëpp bokk ci. Yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla yombal leen lépp. Coono yi ngeen ci jànkonteel ak mettit yeeg lépp yàlla na woyof, te it bu leen ko rëccu, bu leen ci dellu ginnaaw, ndax bis buñ leen koy fay da ngeen ne siiw jëf lu ëppoon li ngeen doon jëf fii. Waxtu wu ne war nañu fàttaliku ne nun ay sénégalais lañ, ay wolof lañ ak ay alpulaar ak ay séeréer, ay murit lañu itam, xëy na ñenn ci ñun ay tijaan lañ, waaye li nga xam ne moom lañu doon ñu di ko fàttaliku. Njàng mi itam xam-xam moom dëkkul fenn, àdduna sépp ko bokk, nit ñépp ko bokk, ba tax na kenn gën ca yey sa morom, ni ko ñeneen ñi war a amee noonu lañ ko war a amee noonu. Waaye nag xam-xam ak jikko yi ñeneen bokkuñu, maanaam ñu jël xam-xam bi te bay leen seeni jikko. Loolu nag li la ci yar ak li la ci teete, yow mi nga xam da nga nekk ci biir école yi, gis naa ne mooy nga wut ay àndandoo yoo xam ne yu baax lañ te tegu ci yoon. Àndandoo yi nag gis naa ne li ci gën mën a dimbale mooy dayre yi, di daje di jàng xasida, di waxtaan. Bu ko defee ba yu bari yoo xam ne da nga koy rus, bu yàggee mu doon jikko ju baax yoo xam ne day sax ci sa xol ba li nga bëgg lépp nga am ko.